Ndax xisa bu gudd la muy alam tara kayfa fa'ala rabbuka. Yàlla dana ci jàngale ne mbooleem ku Yàlla jox pouvoir nga nekk dictateur da nga torox, kenn mënu ci dara. Yàlla bindu nit ñi pour ñu toroxal leen, te ku jóg ngir toroxal nit ñi sa toroxtaane taxaw na, teew na. Abraha Yàlla jox na ko pouvoir, mu jóg ngir bëgg a toroxal nit ñi. Xoolal fi Yàlla mu jëg moom. Moom mii Abraha dafa amoon buur bu nekkoon Yaman, moo ebaloon ay soldaar ngi dem Éthiopie di xeex ak ñoom. Ba mu demee mu yebal ku ñu tuddee maanaam Arbaat, mu not leen, not ca ñu bëri. Abraha nag nekk ku am doole, mënulu ko dara presque. Population ba xaaj ñaari xaaj, ñii ànd ak Arbaat, ñii ànd ak Abraha. Ñoom ñaar ñooñu nag ba ñu jàmmaarlooxee, Abraha not Arbaat rey ko. Ñu mujj samp ko foofa ca Éthiopie, mu nekk fa maanaam gouverneur ñeel waa Yaman, mais ni ku leen fa nekkal, am doole lool nag. Mu toog bis doole ji ko Yàlla jay ak pouvoir beeg alal ji, ndax li ñuy wax ku ëpp nit alal baaxut ci moom, da koy xëppal rek. Ndomba tànk baaxut ci moom, da koy sànk rek. Daraja ju ëpp baaxul ci moom, da koy yàqal rek. Mu toog nag gis nit ñi di ko romb, takk ay gëléem, ñu ne fuñ jëm, ñu ne Kaaba ga la ñuy xaji, dafa yonentu Yàlla Ibrahima tabaxoon, muy Kaabatal musharrafa. Mu ne lu tax ñu koy aji? Ñu wax leen ngëneel ya fa ne. Mu ne man danaa tabax Kaaba gu ko dàq fii ci Sanaa u Yaman, su ko defee dem mabbi Kaaba googa, nit ña ñëw di aj si fii. Kaaba goo juddu, sa maam yi juddu xëy fekk ko fa, xamoo lu ko fa teg, nga ne danga ko fi jëlee. Yaakaar naa yaa fi jóge ko. Mu bind buuru Yaman ba wax ko ko ne ko maa ngi lay tabaxal Kaaba goo xam ne amul benn tabax bu ko gën a foor tey ci kaw suuf. Jël alal ja, population ba yëpp def ko ca. Ba mu demee ba pare nag, Kaaba ga pare ci nim jàppee na mel na ko. Benn arabi yu Ibnu Kinaanata dégg ko moom mer, dema dem ba ca Kaaba ak Abraha ga, mu kabine fa ci biir ga, jël kabine ya riix ko ci biti pour ñaawal Abraha. Ñu wax ko ko nag, mu ne ku def loolu? Ñu ne ko benn waa joo xam ne daal xam naa ci xaram ba la dëkk rek moo ko def. Mu ne dama doon waaj pour toji Kaaba ga, mais waajatuma, jàpp naa bis gannaaw suba laay dem. Yónnee buur ba ne ko na ko yónnee ñay wum war a war, buuru Yaman bi. Mu yónnee ko ñay woo xam ne turam mooy Mahmoud, kunyatoo mooy Abul Abbas. Mu yéeg ca nag ak ñay ya topp ko gàngoor ga, muy dem. Am na buur bu ko dagaale muy Zu Nawfar, mu not ñam àndatoon ak ba jàpp ko jaam. Mu ne ko bu ma rey, nga bàyyi ma fi moo ma gënal. Mu téye ko demaat ba ci kanam, amaan ñu ko traversé waat. Su ko defee tamit mu jàppaat leen jaam, waaye reyut leen. Ca lay ñëw ba yegg si Taayif, ñooñu génn ne ko yow lañ ànd ak Taayif gi ci Màkka. Su ko defee ñi boole koog Abu Argham Arghal pour mu war koo wan yoonu Màkka wa pour mu war a dem toji Kaaba ga. Dem nag ba ci benn xuur bu ñu tuddee Waadil Muxammas, mu campé fa nag, toog fa nag, joxe ndigal ne mbooleem gàtti nit ñi ci gëléem yee, xar yeeg ba yi, luñ gis rek nañ indi. Ca lañ dem nag ba jàppale 200 gëléem yi Abdul Muttalib mii maami Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fekk yónni na Xunaatatu ne ko demal ca dëkk ba nga laaj seen sang ba fa ne, nga xamal leen ko ne maa ngi ñëw, xeex andiwut ma, damay toj ci Kaaba gi rek ñibbi. Bañ demee ñu ne ko Abdul Muttalib mooy sangu dëkk bi. Mu wax ak moom, Abdul Muttalib ne ko man dama am soxla ci moom, dama koo bëgg a gis, dégg naa jàpp na samay gàtt. Moom ñi ànd ñëw ba ci Abraha. Abraha biñ ko gisee nag, ñi présenté ko ko ni mu nekkee sang, mu tiit, fonk ko, xormal ko, waaye rëy naa toog ak moom ci benn gàngunaay gi. Te tamit rëy la toogloo ko ci gàngunaay gi, toog ci suuf. Mu mujj na ko nañ toog ci suuf, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk toog ci suuf. Bañ paree nag mu wax ki koy làpp ko ne ko laajal ma ko luy soxlaam. Mu laaj ko, mu ne ko luy sa soxla? Mu ne moom daal luy soxlaam 200 gëlëmam yi nga jàpp moom la ba pour ñëw nga libéré ko ko. Mu wax waa ji ne ko wax ko ne ko bi ma ko gisee fonkoon naa ko, xormaal ko, foog ne ku tedd la, ku màgg a màgg la, waaye bi mu addoo xeeb naa ko. Kaaba gi ma bëgg a toj ci la tedd nga am nekk ak tedd ngaay ay maamam ak i baayam. Laajut ma ci mbiram Kaaba ga dara, di ma laaj problème mu ay gàttam yu ñàkk solo yooyu.
Mu wax ka koy làppatoo ne ko wax ko ne ko nit du laaj lu moomut, man kaaba gi sama yoon nekkut ci, xam na borom. Man li ma moom mooy sama gàtt yi laa bëgg nga jox ma ko rek ma dem ñibbi. Inna lil bayti rabban sawfa yaxfazuhu. Mu jox ko gàttam ya foofa nag. Abraha préparé ne day dem. Ñay wa daal muy Mahmoud bu waree rek fuñ ko jubale Saam Yaman mu nangoo dem, waaye buñ ko jubalee ca Kaaba ga rek du nangoo dem, buñ dóor dóor du nangoo dem. Foofa rek nag tabaarakallaahu la Yàlla ebal ay picc ci xisa bu gudd. Picc ya fekk ko fa, picc mu ci nekk ñetti doj gay xame. Ñaari doj ya da nga koy téye ci sa ñaari tànk yi, benn doj ba da nga koy ŋànk ci sa gémmañ. Ñu ñëw rek commencé leen nag roose leen doj ya. Ñoom ñooñu ñëpp ñi tasaaroo daw, ñu bari dee. Abraha nag moom Yàlla musal na ko, deewul ca saasa. Moom Yàlla da ko sadd feebar, feebar boo xam ne bët bu set rek ay cëram di dagg, boole koog di néewi cër yay dagg. Bu demee ba ci kanam benn baaraam dagg, demaat ba ci kanam nopp ya dagg, demaat ba ci kanam maanaam baaraam yi tànk yay dagg, demaat ba ci kanam maanaam loxo ba dagg, tànk yay dagg par cër, ba bañ koy yóbbu muy ñibbi Éthiopie dafa mel ni picc ngir tuuti, mën a kenn xamatul lu muy niru. Yàlla noonu la xalagee ki jógoon ne day fay leer ak Yàlla. Moo tax nag kon taal yi Yàlla taal, ku ko bëgg a fay yaay fay de. Taal yi Yàlla taal, ku ko fi bëgg a jëlee yaa fiy jëlee, ku ko fi bëgg a jëlee yaa fiy jógee ko. Waaye loolu moom kenn mënu ko dara. Yàlla na sadd ci lépp, jaarale ko ci Abraham yi li mu bëggoon a fu mu mujj. Kon nag xisa bu gudd la, dama koo tënk talxiis ko.